Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala kulli alihi wa ashaabi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Mbokk yi tedd yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
RFM dellu siwaat na ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Tabarakallahu, nuy ci ziar ñëpp, di ci ndokkeel ñëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala ci weeru muharram bi nu nekk, Yàlla may nu nu fekke muharram déwén.
Amin ya rabbal alamin.
Ci wér, ci wérli, ci dund, ci dundule, ci sag, ci suture. Yàlla teggil nu nattu yi am ci àdduna bi yëpp, Yàlla teggil nu ko. Macha Allah.
Allahumma amin.
Te indil nu xéewalam yi, Yàlla defal nu ndoxum barke.
Amin ya
defal nu ndoxu jàmm ak salaam, tabarkallah.
Allahumma amin.
Alhamdulillah. Xaaj Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la balwaq, di la baal, tabaarakallahu, di ñaan Yàlla rek Yàlla gën a barkeel yépp, tabaarakallahu.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Macha Allah, di la jox nga nuyoo, ñu doog a dugg nag ci daara ji, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci RFM 94.0 ci Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di ci jiital nag Xaaj Moor ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci technique bi, di Aliou Ba ak Maysa ci digital bi. Waaye itam mbokk yi tey di ci déglu bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di leen dal seen jotaay bi nga xam ne miin nañ ko, muy njàngaleem diine, nga xam ne wax dëgg Yàlla bari na lool mbokk yi koy déglu di ci jëriñu. Yàlla na Yàlla fay ñëpp yow, incha Allahu taala, Xaaj Moor.
Tabaarakallah, laata ñuy jël sunu mbokk bi Omar Mangasa, dañuy masawu ñi nga xam ne ñu ngi ci ndox mi.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñu ngi ci ndox mi, ndax ndox mi am na ñu nga xam ne sonn nañ ci lool. Waaye di gërëm tamit nag ñi nga xam ni ñi ngi ciy defal nit ñi lu baax.
Mat na ko.
Waaw. Dafa ci am kenn ku nga xam ne xam naa ko ci, doonte xawma ñëpp. Waaye sunu mbokk bi ñuy wax, dégg bi dafa naqari de. Mbokk bi mu ne déggul bu baax. Naka mu
Dara ñëwut, dara ñëwut.
Xam naa après ñu xool, incha Allah. Wax kay ngoog, tabarkalla. Sunu mbokk bale nga xamante ni bi mooy Omar, nekk fële ci cadastre bu fële, waaye di def taxawaayu politique am ca Thiès. Yàlla def nag dëkk ka fële ci Thiès, mu am ay taataa yu fa am, mu def ci liggéey bu rëy rëy, dem jënd moteur, machine yi manque pompe yi.
Allahu akbar.
Yamul ci jënd ko de, mais dafa dem moom ci ba Habib Ñaa, Abibu Ñaa, Abibu Ñaa, baal man, Abibu Ñaa, dama juum ci Omar Mangasa bi ma doon bëgg a wax léegi.
Waaw waaw.
Abibu Ñaa moo def lu rëy, mooy ca Thiès dafa am zone bu nga xamante ni bii dafa inondé, mu dem jënd machine. Mënoon na jënd machine bi rek jox leen ko, mais dafa dem équipé wu ci.
Ànd ak gaa yi.
Ànd ak gaa yi.
Allahu akbar.
Dugg ci ndox bi di pompe.
Kooku jullit dëgg la.
Ba pare dafa Yàlla daf ko def nag mu bokk ci ñiy jàppale président Macky Sall.
Ah, d'accord.
Wante geste bi, man geste bi moo noble ci man.
Noble na, noble na trop. Noble na.
Parce que am ñoo xam ne dañ naan la am demal def, dem leen manque. Mais jënd ko, gàddu ko, indi ko, sol say bot, dugg ci biir kii bi di aspirer, geste boobu.
Noble na.
Waaw, xam nga ñun ci wolof dañuy wax ne ki jënd ceeb bi du ko yanu.
Waaw, ndax ñaari patron koy jënd.
Ok, léegi nag jënd ko ba noppi.
Yanu ko.
Yanu ko.
Modestie la.
Modestie boobu ak bu wane ni askan wi maak yéen ñoo bokk. Loolu moo rëy ci ñun.
Bu nu ñëpp defan rek, président am ndam, réew mi am ndam. Parce que réew mi am ndam, ñëpp am ndam.
Ok, loolu loolu daal moo tax Habib, ñu ngi saluer geste bi.
Bu nu ñëpp defan
Masque yi mu doon jënd di ko maye, gel yi mu doon jënd di ko maye, yooyu dafa rafet. Maanaam yooyu nit ñi dañ ci war di jàppalante.
Dafa am solo.
Am na tam ku may déggoom, xam ma ku ñu wax Raxma, moom tam geste yi lay def. Raxma ca Kaolack.
Waa kay.
Yooyu dafa am solo tam nag.
Yooyu dafa am solo bu ko def moo tax alhamdulilah. Habib daal ñu ngi kontaan. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk sa kattan. Foofu la rek, nit ñi moom da nga leen di jege. Féeteeg askan wi, di jàppale askan wi.
Am yërmande ci ñoom.
Waaw, am yërmande ci ñoom. Yàlla xar xolu askan wi dugal la ci biir seen biir. Soo tax Habib ñu ngi lay gërëm bu baax. Day def politique waaye rafet na. Rafet na, loolu rek la, alhamdulilah.
Parce que politique nga xaaj mooy, xam nga politique moom mooy gérer la cité.
Gérer la cité.
Loolu daf ñëpp a war.
Surtout moom su ko defee ñu jël Omar Mangasa, gëj nañ ko dégg waaye ñu jël ko, macha Allah, Omar.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Omar.
Barakaatu.
Oustaz Thiam.
Omar, waa mani yéen mbaa ndox bi sonal leen seen côté boobu?
Waaw, xaw nañoo solo tuuti rek.
Ah waaye.
Waaye Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Mais am ngeen ku mel ne Abibu ñaa xanaa pour mu jëndal leen pompe.
Pompe, waaw, mais gisaguma ko nag de.
Non, Habib dina ñëw, Habib moom.
Habib moom bu ñëwee dina baax.
Non, ku baax la. Ah, waa Thiès de moom, côté Thiès bale de moom xam nañ ne seen dëkkandoo bu baax la ci ñoom.
Am na solo de.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah.
Yàlla ko Yàlla fay yiw.
Amin, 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 amin.
Yàlla ko Yàlla fay yiw.
Macha Allah. Ci bismillah.
Incha Allah.
Omar, loo ñu indi tey?
Waaw, tey dañuy ñëw fii comme te jamonoy nawet lañ nekk. Waaw, dañuy faral gis ne nit ñi dañuy faral di néew kàttan tuuti, ay jafe-jafe daf leen di faral di dal. Waaw, ba tax boo xoolee rek dañuy faral di nemmeeku ay jafe-jafe lu si mel ni ay grippe ak ay paludisme. Yooyu dañ koy faral di nemmeeku, te yaakaar naa ren dafa mel ni ak daaw dañ ko mel dañ koy faral di fàtte. Te mu nekk feebar yoo xamante ni Covid bi moom mooy tax. Te mu nekk feebar boo xam dañ koy faral daal di nemmeeku jamonoy nawet. Waaw, ba tax boo xoolee lu demee ci lu ci mel ni wàllu grippe, parce que feebar la boo feebaru jamonoy nawet la, benn virus la bu lay faral di dugg rek. Jàpp sa voie respiratoire yi ngay nooyee, jàpp sa bakkan bi, jàpp sa yaram bi, sa gorge bi, sa bronche yi. Def la genre yaram buy tàng ak yooyu ak soj. Waaw, ba tax boo xoolee paludisme tamit dafa nekk benn feebar boo xam ne feebaru jamono bii la. Jamonoy nawet la daan faral, dañ ko daan faral di nemmeeku. Ba tax boo xoolee dafay benn yoola boo xam ne dafa lay faral di mat. Yoo boo xamante ne moom la ñuy anophèle, mooy yóbbu jigéen bi. Daf lay faral di jàpp, parce que boo xoolee jamono ji bàjjenu ko xam ne naan di faral di def campagne ay moustiquaire imprégné. Waaye ren dafa mel dañ ko xaw a fàtte. Ba tax na rek ñu ciy gën di bàyyi xel.
Est-ce que du mbas mi?
Xam naa mbas mi moom.
Sensibilisation bi moo tax gars yi kii
moom lim làq bari na.
Lim làq kay bari na, wax dëgg Yàlla. Te mu nekk feebar yoo xamante ne feebar yu ñu war a bàyyi xel la, te mu ngi indi ay gàllankoor ci askan wi. Ba tax boo xoolee li ci gën a am solo rek moo ñuy booster suñu immunité. Immunité boo ko déggee maanaam benn ay soldat la yoo xamante ne suñu yaram daf koy mettre en place.
Yàllaa ko bind ci doomu aadama.
Yàllaa ko bind ci doomu aadama, moo ñaale ko moom mu nekk ci moom. Mu nekk ay soldats yoo xam dañuy jàkkaarloo yi nga xamante moom mooy yenn gàllankoor lu ci mel ne ay grippe ak yenn feebar yi nga xamante moom mooy feebar yu feebar corps étranger yi. Ba tax boo xoolee loolu li tax ñu koy gën di mën a may doole, maanaam ñu xoolaat bu baax li nga xamante moom la ñuy lekk, mu nekk lu équilibré, mu nekk loo xamante suñu garab lay doon. Ba tax boo xoolee lu mu gën di mën a sell rek, surtout jamono nawet, parce que wàññi dañuy faral di bari, lu mu gën di sell rek muy gën di am solo. Ba tax boo xoolee li gën a am, li gën di renforcer suñu bopp tamit ci wàllu vitamine C, parce que vitamine C am na solo trop ci wàllu li nga xam ne moom mooy wàllu dundu doomu aadama, surtout si jamono jii nii. Ba tax boo xoolee vitamine C fi nga mën a fekk bari na, waaye dañ koy fekk ci fruits yi, dañ koy fekk ci li nga xam ne moom mooy légumes frais yi. Si fruits yi fi nga gën di mën a fekk moom mooy agrumes yi, maanaam ay orange, ay citron, ay pamplemousse, foofu dañ koy gën a mën di fekk. Ba tax boo xoolee ñoom seen rôle dafa nekk loo xam daf lay dimbali ci wàllu xeex ak jàngoro yi, ak tamit dimbali deret ji ni mu mën di circuler bu baax, te dafay dimbali, dafay protéger li nga xam ne moom mooy sidit yi, daf lay may tamit li nga xam ne moom mooy ci cawarte. Ba tax boo xoolee yaram bi yëpp dafay intervenir ci wàllu vitamine C. Kon boo xoolee vitamine C dafa nekk lu xam lu am solo ci wàllu yaramu doomu aadama. Ba tax boo xoolee dafa am benn sew sew boo xam daf ci am.
Muy
Sew sew bi ci nekk mooy ñimewul température, maanaam ñimewul lumière ak li nga xam ne moom mooy tàngaay. Ba tax boo xoolee bu fekkee da nga jël benn orange exemple, wala nga jël benn légume, lu mu gën di ñor rek vitamine C bi di gën di wàññeeku.
Ah bon?
Taux de vitamine, billahi, waaw, li muy gën di wàññeeku, parce que boo xoolee dafa nekk loo xamante ni ñimewu ko. Moo tax boo xoolee, boo seetloo, booy lekk orange, orange boo koy lekk bu ñoree ba ñor, li ngay gën a sentir moom mooy suukar si. Moo tax ngay dégg naan orange bi sax na suukar. Vitamine C bi si nekk yëpp dafay nekk loo xamante ne lu néew doole la. Moo tax li ñu gën a recommandé rek mooy bu ñuy lekk ci légume wala ñuy lekk orange wala lekk genre di mel demee noonu, muy xaw a diggu doomu, mu bañ di ñor carrément, bu fekkante ne dañuy dabu vitamine C bi ci nekk. Ba tax boo xoolee beneen bis topp mooy dañuy faral di nemmeeku nit ñi dañuy faral di gis ay, dañuy faral di naan ay doom pour ay vitamine C. Ba tax boo xoolee recommandation bi ñu ci joxe rek mooy bu fekkee da ngay jël ay vitamine C, ngay xaar docteur recommandé la ko wala pharmacien bi recommandé la ko, mais bu dee da nga koy faral di naan noonu, naan damay soxla ay vitamine C parce que jamono ne wala jamono leneen lañ nekk, boo koy faral di jël bu yàggee lu mu bari bari bari, bu yàggee mën di indi jafe-jafe roño yi, muy rein yi. Parce que li muy liggéey dafay faral di bari, te bu yàggee rek dafay sonn. Bu sonnee feebar yi ngay faral dégg ci Ay rein koño yëpp mën na fa jógee. Moo tax lépp lu ñuy jël ci wàllu comprimé rek, ñu xaar ba docteur digal ñu ko wala mu digle ko, wala ñu dem suñu pharmacien bi mu digal ñu ko. Ba tax boo xoolee beneen bi fi ñuy daanalee mooy ci wàllu fer. Parce que tamit ñu renforcer suñu bopp ci wàllu fer. Fer lu rôle li muy joué bari na, mais benn rôle lañ ci indi rek, maanaam dafa baax ci li nga xamante moom mooy yaram, baax ci li nga xamante moom mooy wàllu deret ji. Daf koy te daf ñuy dimbali ci wàllu oxygène bi nga xamante moom la ñuy noyyi. Daf ciy dimbali mu mën di daar si wax, mu mën di jaar ci cër yi, jaar fépp foo xamante ne ci suñu wàllu yaram la. Dafa nekk loo xamante ne lu am solo la ci wàllu l'hémoglobine. L'hémoglobine boo ko déggee mooy benn protéine la boo xamante dafa nekk ci globule rouge yi ci wàllu deret ji, moom mooy tax deret ji di xonk noonu. Mooy deret ji di xonk noonu, dafay dimbali tamit wàllu oxygène beeg gaz carbonique bi nga xamante ne moom la ñuy noyyi, suñu yaram bi ko mën di développé ni mu ko war a développé à 100%.
Macha Allah.
Ba tax boo xoolee ci tënk rek, loolu la ñu indi woon comme rubrique ci rubrique tey bi.
Am na solo. Macha Allah, am na solo trop.
Ba tax boo xoolee rek, ngeen baal ñu fi ñuy tënk 2 secondes rek ci wàllu anémie, da nga koy faral di dégg.
Manqué deret.
Parce que manqué deret. Parce que boo xoolee loolu li mu doon mooy maanaam benn def manque la boo xam ne wàllu globule rouge bu am solo ci wàllu wér-gu-yaram, moo tax ñu koy woowee anémie. Moo tax boo xoolee fer dafa nekk lu am solo ci wàllu dundam. Fi ka mën a fekk nag bari na, xam naa bu ñu ko doon lim, xam naa dina xaw a jël temps tuuti. Ba tax boo xoolee rek ñuy gën di bàyyi xel ci wàllu alimentation, bàyyi xel bu baax a baax li ñuy lekk, ba tax luñ ci xamul rek ñu laaj ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci xam dara. Ba tax boo xoolee ci tënk loolu ñu doon comme.
Mais Omar, bala ngaa dem rek, dama seet man sportif yi dañuy ñoom faral di demander ci pharmacien yi, pharmacie yi li ñu tuddee multivitamine. Est-ce que loolu tam kon ñoom dañ koy recommandé wala xëy na gënut?
Waaw, bu fekkente ne xam nga tey jii nii, bu fekkee da nga dem ci pharmacien, kooku yaakaar naa ne li muy def xam na ko, te am na ci ndigal pour wax la ne jëlal lii ak jëlal lii. Kon yaakaar naa ne foofu xel mën na fa dal. Ba tax boo xoolee rek lépp rek, bu fekkee da ngay def yenn activités sportives yi, foofu yenn am nañu, bu fekkente ne yaa ngi suivre sa alimentation normalement, am na sax du jar sax ngay jël yenn comprimé yi.
Macha Allah.
Parce que lépp dafay dellu ci wàllu alimentation, parce que ay comprimé bu koy jël rek yooyu, maanaam wàllu dollante la rek. Loo manqué woon nga dem pharmacien bi mu dolli la loo xamante ne mënoo ko woon a am ci alimentation, ci maanaam ci wàllu lekk bi mënoo ko fa am, wala xamoo noo ko fay amee, nga dem ci pharmacien bi mu ne la: ah, boo jëlee lii kat, lii mën na mottali nangam, lii mën na mottali nangam.
Macha Allah.
Loolu Loolu moo koy faral di waral.
Am na solo. Yal na Yàlla fay la yiw.
Allahumma ñu bokk lépp.
Tomb bu ama am solo la. Jazakallahu xayran.
Baax na, jërëjëf Oustaz.
Barakallah fiik, jërëjëf, jërëjëf. Gis nga.
Xaaj moo loo ci résumé yow, loo ci tënk ci lu mu wax?
Waaw, xam nga li nga ciy jëkk a dégg mooy lii Alquran di ñu wax ñaari yoon: fasalu ahla dikri.
In kuntum la taalamuun. Wallahi Alquran a leer.
Am na loo xam du sa domaine.
Jàngoo ko, xamoo ko.
Da ngay dem ca ko muy domaine am. Xam nga bëgg ne bu ma jëlee vitamine C, cawarte la may jural. Nga di ko jël, mu lay jural cawarte, fekk mi ngi lay sawarloo ci kaw, waaye mi ngi lay yàq ci suuf.
Am lu muy yàq ci suuf, waaw. Jar naa xam nag.
Loolu rek, man loolu laa ci gël ko.
Macha Allah, am na solo.
Donc moo tax ndekete lu docteur yi di wax naan bu kenn jël garab te bindu luñ la ko, yooyu dafa mat di
Mat naa bàyyi xel. Wallaay mën naa bàyyi xel, mën naa bàyyi xel.
Ndekete sawarloo na la lundi, fekk mi ngi lay gaañ ci suuf. Benn lundi bu ñëwatee, beneen gaañ-gaañ moo cay nekk.
Alquran daal dara mel na xaj ma alquran.
Te Yàlla ñaari yoon la ko wax.
Dara meloon.
Wax nañu ko ñaari yoon de: fasalu ahla dikri, fasalu ahla dikri, fasalu ahla dikri.
Nañ laaj ñi ko jàng. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Xam naa ñu ngi ci nuyu imaam Dame Ndiaye, da koy wax bare bari ci ne tawat ji moom am lu dikri mooy médecin yi ci tawat ji, Covid bi.
Waaw.
Yàlla na Yàlla
maanaam alquran dafa nekk téere bu yéeme. Li tax mu yéeme mooy day ëmb. Day ëmb, day def benn package.
Wallaay.
Bu ko defee, boo ko tekkee, yow miy détaillé, yaay gis.
Loolu la ciy xaj, lépp la ci mën a dugg. Macha Allah, macha Allah.
Xam nga am na fu Borom bi subhaanahu wa taala di wax ne: wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay walaw kaana daa qurba. Mu utilisé daa qurba. Kenn ku ci nekk am nga qurb bu la qurba ko sa waay.
Waaw, am na loo gën a jeganteeg nit ki. Wallaay ndeysaan.
Léegi mu utilisé baatu daa qurba bi. Maanaam li ñu likkee man ak yow, ak kele la la likkee ak moom.
Mën naa bañ a bokk.
Waaw, li man mu ne donte am ngeen lu leen liyee rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, parce que bu ne woon bu doon sa bàyyi la, kon ñu ne bàyyi dong moo fa mënul dara. Mais daa qurba ki nga xam ne am ngeen lien.
Am na lu leen boole.
Lu leen boole rek.
Macha Allah, macha Allah.
Maanaam alxuraan façon waxin yooyu. Yooyu lay wax nga xamante ni bi.
Waaye nag laa xër wa, parce que koy wax itam nag moo ñu bind, moom ñu xam nañu A ba Z. Macha Allah.
Moo tax yooyu alxuraan, macha Allah. Bu waxee fasalu ahla dikri rek.
Wallaay, lu nekk nañ ko laaj na ko jàng.
Parce que diine tam yow duñ ko laaj médecin yi, yow lañ koy laaj parce que yaa ko jàngi woon.
Loolu moo ci gën am. Xam nga tey jii nag moo tax bu ñu leen laajee. Dama mësoon dégg ci Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Maa ngi koy nuyu bu baax, sama Serigne boobu, Serigne Mouhamadul Moustapha Sy, di koy ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, tabarkalla, macha Allah. Serigne Cheikh dafa mos a wax mu ne Serigne Babacar moo waxoon mu ni su ngeen feebaree, man ngeen a dem ci Serigne si ñu ñaanal leen. Mais ngeen dem ci docteur yi ñu faj leen.
Allahu akbar.
Mu ne boo dem, gis nga ñaar teqale yi.
Moo li Cheikh Tidiane waxoon rek, boole faju ak ñaan.
Ok, léegi nag ne boo demee ci docteur bi, amuloo sañ-sañu juuyoog moom.
Waaw.
Da ngay dem ci moom mu lay faj. Mais boo demee doo juuyoog moom.
D'accord.
Bu la nee bu lekk diwlin ngoon, bu lekk xorom, bu lekk lii, nga bëgg lu neex ba tax nga Ba boo léegi rek.
Nga lekk ko. Waaw, mbaa kon doon xaru sax.
Ah déet, moom kay mu ngi noonu, moom kay yaay xam loo koy tuddee seen bii macha.
Am na solo xaaj Mor, Yàlla na Yàlla fay la, barkeel sa dund.
Amin, amin, ñu bokk ñëpp.
Fay itam maa ngi sa, macha Allah, ci tomb bi am solo bi.
Macha Allah.
Xam naa ni nga ko xamee rek, daara ji moom njàngaleem diine dafa bari mbokk yu ko déglu. Yàlla xam na ko.
Alhamdulilah.
Ndax li ci ne ci njëriñ.
Yàlla fay leen yiw.
Ndax itam xam nga ñun dañuy faral di def, maanaam dañ koy dëppale ak jamono. Xool yi xew ci semaine bi. Ñu wane ci nag njàngaleem diine ci mbir mooma. Li ci gën a ràññee ko nag, xam naa ne rek mooy discours bu am solo bi sëñ Babacar Sy def ci tamxarit bi. Loolu noo ko jàngate yow?
Waaw, discours la bu am solo. Discours bu am solo la. Bu nga xamante ne bi chamil la.
Daj na li mu war daj lépp.
Waaw. Kenn ku ci nekk, kenn ku ci nekk gis nga ci sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Ku ne gis nga ci sa bopp.
Dëgg la.
Ndax nag ñi, parce que bu fekkente ni bi da nga li gën a bon ci wax mooy ñu wax nga ni ñoom diw lay wax.
Waaw.
Déedéet, fekk na déedéet. Da ngay jël lépp def ko muy mbubb nga sol ko. Bu la ëppee nga xam ne du sa bos. Bu yemee ci yow nga xam ne sa bos la. Su fekkee natt naa ko mu yem ci man, nga natt ko mu yem ci yow, nga xam ne noo ko bokk.
Dëgg la.
Te kiy wax dafay alerter.
Di ayu, di ayu.
Am na fu ñu dëkkmal. Baat bi ma ci jëkk a jàpp mooy lii nu dal sunu mbon la.
Wallaay.
Li nu dal économiquement, li nu dal sanitairement, li nu dal yëpp yëpp yëpp, xuuf yëpp, sunu ci ñun la.
Ci ñun la.
Wa ma nursilu bil ayati illa Jeex na.
illa taxwiifa. Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Yàlla loolu rek lay def. Day indi dara bëgg, day ëyyu rek. Day ëyyu rek.
Ni dëpp leen.
Waaw.
Fi ngeen jaar du foofa.
Du foofa. Day ëyyu ko dëpp rek mucc.
Waaw, am jàmm, wallaay ndeysaan.
Jeex na. Loolu mooy li ci bi ci des. Mooy fàttali na ku nekk sa responsabilité.
Ci réew mi yëpp nag.
Waaw, ku nekk sa responsabilité.
Wallaay ndeysaan.
Bu dee nguur la, bu dee député la, bu dee ministère la, bu dee sëriñ la, bu dee sëriñ, ñoom ñoo ci jëkk a jël seen wàll.
Même citoyen lambda bi gis na ci boppam.
Ñoom ñëpp ñoo ci, surtout ñoom, moom mi ko doon wax ak ñun ñu ko doon déglu, ku ne jël nga ci sa wàll.
Macha Allah, macha Allah.
Yal na nu Yàlla mayoon nag ñu dégg ko.
Amin ya rabbal alamin.
Ba noppi ñu def ko, parce que luy njëriñu réew mi, njëriñu diine ji, njëriñu bokk gi, loolu moo ci gën a am solo. Li gën a bon nag mooy amartukal xayr laakin ma atamartu bi.
Waaw, loolu tam dëgg la. Waaw, wallaay ndeysaan. Bu sayr, Yàlla na Yàlla yërëm ko moom tam.
Ok, def leen nangam ba noppi lànk ko.
Moom nag day mel ni jox na exemple la ñu tuddee atarbe bil misaal.
Waaw.
Vaccin yi dafa jël dose am ba pare ni nañ jël dose yi.
Mais Ku ne gis ni sa bopp.
Mooy li nga wax, c'est important.
Léegi nag bi nga jëlee sa mbubb sol ko mu yem ci yow, bii sa bos la moom. Bu dee damaa sol comme bi nga sol mu yem ci man, noo ko bokkale. Bu dee def ma àpp bosu keneen la.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag li ci des mooy ñu xam ne réew mi kenn du ko séddale. Dañ koy bokk. Doxal ko.
Kenn du ko pàccoo, dañ koy pencoo.
Waa kay, mu ngoog. La ca nguur gi moom, la ca baadoole yi moom, la ca sëriñ si moom, ku ne la nga ca moom, nga jël ko dundal ko.
Macha Allah.
Loolu rek moo ci am solo.
Macha Allah, Hadj Mor, yàlla na Yàlla fay la yiw. Xam naa fàttali mbokk yi nii ku bëgg a dugg mën a def 88 628 14 14 pour mën a dugg daara ci, incha Allah taala. Hadj Mor, beneen tomb bi mooy itam xam nga ne li ñu tuddee concours général itam def nañ ko ci njiitu président, yàlla na Yàlla sàmm ko moom tam. Mu honoré nag vraiment ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo dàq jàng mën nga ne ci réew mi. Raw gis naa ne ñi ci gën a marquant nag mooy jumelles yi nga xam ñoom lañ mu ñu am 13 ans. Loolu tam noo koy jàngat en tant que kuy yëngatu ci wàllu njàngale yow?
Jàngat bi ma ciy jàngat Mooy waajur yi nañu am temps wu xool seen njaboot. Parce que ba may déglu, dama dégg ca ko am ku ca def benn wax mu ni xale yi de seen papa yi dañoo xool ni ñoom mel nañu nii, mu gunge leen.
Ndeysaan.
Xale yi bëgg nañu jàng. Macha Allah, seen Macha Allah, mu gunge leen.
Am nañ xel. Mu encadré leen, c'est important.
Alors bu fekkente ni bi waajur bi amul jotu nemmeeku njabootam, ndax sax dàllam dafa dagg wala daggul. Boo seetluwul dàll bu dagg, seetluwul tubéy ju xotteeku, nooy xamee xel mu baax?
Allahu akbar, wax nga dëgg de. Moo tax waajur am nañ yéen bu dis seen njaboot yi.
Ah, sëriñ bi, Yàlla du waxantu. Yàlla du waxantu. Suñu boroom nee na Maa leen jox responsabilité yi.
Subhaanahu wa taala.
Te responsabilité dinaa ko toppatoo ba xam def ngeen ko wala defu leen ko. Donc kon mu ngi noonu. Way jur boo xamante ni bi da ngay jàpp ne yow jóge 4 heures du matin, daw jëkkante oto dem indi mburu jox xale yi, bu ngoonee nga ànd ak ñoom tëdd, boo xëyee dawaat uti mburu. Nga yaakaar ne loolu mooy encadré sa njaboot, xam nga luy encadrement njaboot.
Kooku yafal la, mais yëroo da nga yafal rek.
Loolu mooy war a wax ji.
Macha Allah.
Moo tax dafa am kër yu nga xamante ni bii moo ko hôtel yi ñoo yem. Ci Serigne Moustapha Sy yaak laa ko mosoon dégg wax.
Yàlla Yàlla sàmm.
Mu ne kër, amin amin amin. Mu ni kër bu fekkente ni bii boroom lekk, jëns.
Muy wàllu sëy.
Waaw, tëdd, lekk, jëns, pare nga ci. Loolu rek moom mooy kii bi. Mu ne sa kër passé wul hôtel, parce que hôtel loolu rek fa am.
Waaw, dëgg de.
Mais responsabilité njaboot. Keroog la wax mu ni yonti Yàlla Zakaria bi mu xamee ni responsabilité la, dafa ca laaj Yàlla la moo mën a encadré.
Ndeysaan, waaw. Diis na nag, njaboot diis na de.
Waaw, li nga ci mën encadré nga laaj ko Yàlla. Hab lii min ladunka waliyyan yarisuni wa yarisu min Ali yaqub. La mu ca mën a encadré la ñaan Yàlla. Yàlla may ko lam ca mën encadré, mu encadré ko. Donc kat nit tamit day fexe bu la Yàlla mayee njaboot ngay veiller ci ñoom. Loolu mooy li may jëkk a wax ci xale yooyu. Ba seen papa jox na baay yu bari Leçon.
leçon. Wallaay ndeysaan.
Xale yi tamit nangu gi ñu nangu seen déggal seen papa mu orienté leen, ñu góorgóorlu def ci seen jom ak seen fulla. Loolu yi tamit soññ na xale yu bari.
Moo tax sagal na ñu ngi seen papa seen yaay nag.
Waaw kay, léegi nag peneen bi ci des mooy yu mel noonu dafa war a bari.
Waaw.
Yooyu Dafa war a bari, ñu génne ay koppar yu bari, fexe ba muy wàcc même xale yi nga xamante ni bii seen composition ci bimestre ak semestre yooyu la, ñu leen ciy jox ay neexal.
bari. Vraiment di leen féliciter, c'est important parce que loolu encouragement la.
Te loolu mën nañ ko def, du président moo koy def, mais association parents d'élèves yi nekk ci école.
Maire ba sax man doon ak maa def.
Ah, yooyu yëpp kenn association parents de commencé ci ñi fi gën a cadre bi gën a tuuti. Association parents d'élèves, bu fekkente ni ñoom ñu association parents d'élèves yi, ñu ni ah, waa cinquième kat dañuy xool ku nekk lii, ñu wutal la benn enveloppe wala benn cahier wala benn kii. Parce que xale yomb na sa bégal.
Waaw, yom na bégal de.
Yomb na bégal.
Vraiment yom na bégal.
Boo ñëwee ñu ne ah, tey jii kat xale bi fi gën a baax note ci école bi, association parents d'élèves moo koy jàppale ci nangam. Dinañ ko defal nangam. Ñu jëndal ko benn mbubb bu muy sol, wala ñu jëndal ko benn montre bu muy takk. Xam nga dara loo xamante ne bii c'est symbolique.
Effectivement.
Parce que li ci am solo mooy ñu dajale nit ñi ne xale bii kat moo góorgóorlu, moom la ñuy neexal. Loolu mooy encourager xale yi ci jàng. Gis nga xale boo ko naan ko bàyyi lii, da nga naan ko jàppal ci lii.
Dëgg la.
Ñu ngi naan xale yi nañu bàyyi lii, nañu bàyyi lii, nañu bàyyi lii ci réseaux sociaux yeeg nangam sangam. Mais nañ leen canaliser ci lu nga xamante ni danañ ca sawar.
Waaw.
Danañ ca sawar.
Dëgg la de, dëgg la de.
Loolu rek la.
Dëgg la de.
Parce que association parents d'élèves yi nekk ci école yépp laa wax. Bu ñu doon primé yenn xale yi ci seen notes yi, moo xam notu fin d'année la wala notu semestre wala trimestre la. 200 yi ñu am, 300 yi ñu am. Imagine loolu.
Waaw, lu am solo lay doon de.
Lan lay def école ba, lan lay def?
Lu am solo lay doon.
Dëgg la, maa ngi dégg CEM bu aan, maa ngi dégg ñu ne def nañ résultat bu baax a baax a baax a baax ci BFEM yi. Loolu yal na leen Yàlla fay.
Dégg naa fa tam école boo xamante ni bi daal lam président dafa bëri ci Canada. Zéro at mi tam.
Ay ca.
Waaw. Mooy contraire lii xew.
Ba pare Nga noonu. Donc léegi yu mel noonu. Yooyu nag li koy indi mooy as foog ñu toogaat waxaat ak xale yi. Di leen ci jàppale. Gis nga, xale dañ koy gunge. Dañ doon wax wasuulu bi talaamizi ila. Bi ila.
Mooy hadaf bi. Macha objectif, macha Allah.
Bi ila.
Macha Allah.
Fexe ba élève bi nga gunge ko.
Gunge ci xel, gunge ci Waaw.
ba fu mu ko dem rëddal mu àgg fa. Waaw, c'est important. Loolu dafa am solo trop.
Waaw, moo tax ba lii président def ni na koy bari li def. At mu ne na am. Ba pare ñu koy gën di yokk. Ñu koy gën di yokk. Xale bi gis ci boppam, wuy jur bi gis ci boppam.
Waaw, ñoom day mel nag ñoom Waaw.
Ka koy jàngal tamit gis ci boppam.
Macha Allah, macha Allah.
Ka koy jàngal gis ci boppam. Parce que baat bi nga xamante ne bii sëñ Amad Saxiir Lo, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin ya rabbal alamin.
Daf ko daan wax, da doon wax ni su amoon les moyens, daan na am tur yi muy cité, ne su ma amoon lii ñoom diw am.
Ndeysaan.
Kon taalibe bi, maa koy fay. Maa koy fay.
Jàngal ko, fay ko.
Waaw.
Allahu akbar.
Maa koy fay muy jàng. Ki koy téyel maa koy fay mu koy téyel. Papaam mi ko jur ak yaayam bi ko jur ma fay leen.
Xam nga xaaj Moor, kooku nag mooy bëgg réewam dëgg dëgg dëgg, ci moom tàmm, ci moom la yem.
Léegi nag loolu moo tax ma ni ñiy jàngale. Xam nga maanaam ñun am nañ ay valeur de.
Wallaay am nañ ko, exemple gi doy sëkk am nañ ko.
Xoolal kooku, góor googu. Mu nga ci digg àll ba.
Wallaay ndeysaan.
Benn mbubb bi lay sol presque un mois.
Fees dell ak Yàlla. Kooku.
Xoolal boobu yéene. Xamante ne bii ñëpp mën nañ cee rawee tey ji. Kii nii bu ma ko jàngalee, mu man ma di ko fay par weer. Ki ma koy téelal ma fay ko par weer. Ndeyam ak baayam ma fay leen par weer. Si ñoom sax.
Xam nga lu ko yóbbee, daa gëm ni am na ku mën a fay te yomal xiyam lay fay. Mooy borom bi subhanahu wa taala.
Teg mooy loolu la ci doon mujje, mooy ma des ak Yàlla.
Allahu akbar, allahu akbar.
Loolu la daan mujje, ma des ak Yàlla. Maanaam loolu nañu yokk, nañ ko yokk. Xale yi gis ci seen bopp, seen bàyyi gis ci seen bopp, parce que papa ji bu ko wóoree ne bu encadré xale bi, bu xale bi bu ëllëgee bu demee ca kër kii, bu ñëwee, fayum lu yaas dana ko teggeeku.
Waaw, bu amee jom moom. Bu ñëwee Bu ñëwee nga noppale yow.
Dana ko dimbali. Jàngalekat bi nga xamante ne bii moom bu ñu primé xale bi mu ne kii sama élève la. Ah, moom tamit mu gis ci boppam.
Da ci sago.
Da ci kii.
Mais important. Loolu daal gis naa tam benn exemple tam ci suñu mbokk moom, mbokkum daara moom nangam ja. Day def
Waaw, si Aline Dia xam nan Dia.
Borom Waaw.
bu Sénéco bi. Waaw, macha Allah.
Waaw, moom tamit Ablaye Dia.
Abdoulaye Dia.
Day def noonu.
Allah yarham, Allah yarham.
Dañuy primé ka jàngale, ka jàngal donga bi ak dong, loolu tam dafa am solo.
Waaye sëñ bi.
Waaw, loolu c'est important.
Loolu mooy encouragé nit.
Macha Allah.
Léegi boo xoolee ba mu ko commencé defee ak léegi, ñaata xufaas ñoo fi am?
Résultat yi bari la am na ci.
Ñaata xufaas ñoo am?
Lim bu
ñu nga xamante ni moom bokkuñu sax ci musaabaqa bi. Wante terewul Yàlla def na Alquran seen dënn.
Ndeysaan, jóge dem Màkka, ami oto, ami kër. Lépp ci
Yàlla ko Yàlla fay ko ci njaboot, fay ko ci lépp.
Amiin ya rabbal alamin. Am na solo xaaj Mor.
Xam naa ko gis nii lu dul ci photo.
Même man.
Mais maa ngi ko naw ci loolu.
Non, ko am solo.
Parce que dafa xam ne lu baax boo ko bëggee da ngay bëgg lu baax. Yàlla ko Yàlla fay yiw.
Lay ne jërëjëf, jërëjëf xaaj Mor.
Moo tax xale yi nañ leen dimbali. Ñi leen di encadré ñu jàppale leen. Ñaare ñiy liggéey ci xale yi dañuy sonn te duñu am dara.
Waaw, moom daal.
Te ñoom ñooy mool mool bi. Ñooy mool mool bi. Parce que ndaw ñi ñooy nekk tabaxu réew mi.
Xanaa xëy na rek honneur bi ngay am dajeeg soo xam yaa ko jàngal ba mu tekki mu fàttali, loolu dafa am solo.
Gis nga fii dafa am benn journaliste bu nekk fii bu ñuy wax Souleymane Niang.
Waaw, borom 12 heures xam nga.
Waaw, Souleymane Niang. Ki ko doon encadré si ba muy jàng. Mbokkam la di ko encadré. Keroog dama dajante Souleymane ci bunt bi, mu ne ma da nga xam imam Mama Diaw?
Ndeysaan.
Imam la ci Yaraax. Fële bor gendarmerie, mooy imam ratib bi. Te moo ko encadré Souleymane mi. Mu ne ma da nga xam? Mu ne waaw. Mu di ma nettali ni mu ko doon taxawoo. Di ko dimbali. Di ko dimbali, di ko orienté, di ko dimbali, di ko dimbali ba tey ji Souleymane Nii.
doon lim doon. Macha Allah.
Ba ma ko nettali, ba ma demee gis imam Mama Diaw, ma di ko wax. Bët yi da ngay gis ne kii.
Waaw, bég na.
Yakaadu yatiir min al farax.
Wallaay ndeysaan, bég na, dafa am solo loolu. Victoire
Ma ne ko nag, mu ne ba ma ko doon def de pour mu waxoon la ko taxul woon, dama xamoon ne lii.
Ndeysaan.
Tudd ma keneen koo xamante ni defal na ko loolu, koo ko gis ma wax ma lu ëpp li ma Mama Diaw wax. Noonu la ñuy defal xale. Mbégte. Waaw, mu ngoog.
Yàlla Yàlla fay ko yow moom tam imam boobu. Yàlla Yàlla sàmm ko tam te sàmm tam Souleymane. Xam naa kon xaaj moo ñu dugg nag ci laaj yi. Xam nga tam jataay ba la jàll man fi laaj yoo xam ne temps bi moo ñu xojoon ba laaj ñu ko woon. Ñu tàmbalee ci suñu mbokk moomu ci Mbuur muy xaadimul Quran. Moom tam laajoon def naa laaj boo xam dafa woon daal lan mooy warugar jullit ci defar diggante ay jullit.
Waaw, gis nga Yàlla dafa ñu wax ni bu ngeen nee nañu gisee, bu ngeen nee nañu gisee, seen gise yi bu yii taxul jarul ngeen di gisee.
Yan ak yan ak yan.
Laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna naas.
Wallaay ndeysaan. Yooyu moo defar penc, moo defar penc de.
Nañu gisee.
Lu tax ngeen war a gisee? Ñu ne ah, solidarité moo war a am.
National.
Solidarité. Amara bi sadaqatin. Ñoom dëkk ñoom diwkat seen koñ dafa am ndox. Nan lañ leen di dimbalee? Comme li ma wax léegi ci sëñ Habib.
ci Habib Habib Ña, Yàlla na Yàlla sàmm.
Ne ah, nañu jënd pompe yóbbul leen. Nañ jënd carburant yóbbul leen. Seen tiwo ya dafa gàtt, nañ leen di utal ay tiwo. Maanaam suqali leen. Te gis nga ni ren sunu borom dafa bëri. Maa ngi gis sama mbokk bale Mbàkke Njaay muy wane ndaamaatu ca Touba, naka la jëlee ndox.
Foofu Moom ndox ma bari na fa lool ci image yi ma gis, waaw.
Waaw, donc yu mel noonu.
Kër Massar fii moom kay moom.
yu mel noonu Te Yàlla ngi def ay borom nit ñu am wërsëg fii.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bu ñu nee nañ leen daje, ñu xool lii lan lañ koy se liwee, nan lañ koy di amar bi sadaqatin.
Mais nag xaaj Mor, en tant que état tam, lan moo ko ci war tam ci assainissement tam dëkk bi tam bari na ndox, nit ñi sonn nañ.
Man su ma waxee dañ naan wax yi dof laa wax.
Déedéet.
Su ma waxee, dama naan wax yi dof laa wax. Dëkk buy màgg day màgg. Lu bëri laa tënk nag ci day màgg bi.
Day màgg, waaw.
Dëkk buy màgg day màgg. Waaw, xulu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, cheikh bi.
Ok, Ndiaye.
Waa kay, lii.
Waaw, lii.
Ana waa Mbuur?
Waaw, ñu ngi fa de, xaadimul Quran.
Wallaay, wallaay.
Waaw, xalifatu muslimin nag, kañ ngeen may attaqué nag? Nee na Oustaz Mor na ma attaqué.
Non, man kay maa ngi wut ay candidats yoo xamante ne bi yu aaridu nag.
Waaw kay, ak mu may gënal waay.
Wallaay, wallaay.
Waaw, ñu ngi ziyaare, ndokkeel jullit ñëpp ci tam xarit bi.
Jërëjëf li, jërëjëf.
Yal nañ Yàlla may bëgg yonent bi.
Amin ya rabbal alamin.
Bëgg ahlu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ya rabbal alamin.
Xam nga Oustaz Mor, juróomi deret yi de laa bëgg moom nga jàngal ma ci. Deretu Habil, deret boobu ya kuyu Ismaïl, 100 gëléem Abdullahi,
Est-ce que
deretu Tabaski, deretu Hussein.
Est-ce que
Ndax macha allahu taala dañoo war a bëgg yonent bi, bëgg ay njabootam, bëgg saxaaba yi. Ba am na lu fi président Macky Sall mos a wax. Bu doon sama sago mu bàyyi ci xel pour ñu xormaal suñu nitu diine yi. Waaw, nitu diine yi, maanaam nit xam nga dañ ko war a diine dafa am institution. Tey dañoo war a xormaal Alaaji Malick, Alaaji Cheikh Umar, Serigne Touba ak ñu mel ni ñoom.
Ndeysaan.
Ñu xormaal leen. Waaye ñoo xam ne kullul muslimi alal muslimi nag xaraamun.
Dëgg la.
Waaw, jullit bu mu mën a doon. Nit ci boppam dafa am xorma, Yàlla buggul tooñ yéefar sax, daawatul mazlum laysa baynaha wa bayna llahi xijaab.
Hijab, wallaay.
Bu ko defee nag da baax na ci lool.
Incha allahu
Ba ci président ci boppam, xam nga am na lu mu wax di ko defal waa école bi. Waa daara ji ñu ñuy ramassé guddeeg bëccëg te dul baax ci réew mi ñuy ñoom. Lan la leen président Macky Sall di defal?
Dëgg la de.
Ndax Ablaye jii di def, Ablaye Dia li muy def nii tey, Macky Sall moo ko dàq 100 000 yoon. Te ñun daara yalwaan dañoo bëgg concours national daara yalwaan laa wax nag. Ñun miskin yi.
Waaw kay. Incha allah.
Parce que ñun ñoo fi raw ba tey, xam nga.
Macha allah.
Barakallah, macha allah.
Waaw kay.
Xam naa dana tontu laaj incha allah.
Yegsi na, yegsi na, wasalal xabaar.
Jazakallahu xayran li, jazakallahu xayran.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam naa.
Ñu gërëm bu baax Pape Seck, nekk fële ci marché yi, suñu grand boobu. Mu ngi ñuy suivre, di bég ci analyse yi.
Macha allah.
Yàlla na ko Yàlla fay yow. Xam nga li neex mooy nga ni man doomu Ndar laa.
Waaw.
Xam nga doomu Ndar day boole ñaar, day boole daara ak Daara ak
Civilisé. taaxe.
Waaw kay, mu ngoog.
Wallaay.
Tey moom it dafay nekk kenn ci ñoom. Kenn ci ñoom la. Di sunu grand bu baax a baax a baax, macha allah.
Ñu ngi ci nuyu ñu ngi ci nuyu doyen laay moom tam doomu Ndar la.
Ok Macha allah, waaw. Di ko ak a baax.
Wallaay ndeysaan, ku yiw nga ko, man de xam ma ko, waaye Yàlla ko naw laa ci wàllu yiw, kàddoom ni rafetam yooyu ma nga defaram, c'est important hein.
Mais te nag ni mu nekk ci antenne, ni mu mel ci antenne ni noonu la mel ci couloir.
Da nga koy dégg, xam na la mel, waaw.
Waaw, noonu la mel.
Tabian la ci moom, naturel la.
Lu naturel la ci moom.
Macha allah.
Yal na Yàlla fay yiw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Pape Seck, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di rafetlu xalaatam yi, macha allah.
Xam naa beneen kii bi xaaj
Léegi islaax bi, maanaam islaax bi. Gis nga médiateur.
Islah mooy defare.
Waaw.
Jubóole.
Jubale nit ñi. Xam nga Yàlla dafay jekk ba mu yàgg mu ni ndax ulu baqiya amatina wala déet?
Yanhawna anil fasaadi fil ard, wallaay ndeysaan.
Ulu baqiya ndax amatina wala déet? Ulu baqiya mooy ñu nga xamante ne bii dañoo bëgg lu baax di triompher.
Yor seen puso di ñaw.
Di ñaw rek.
Moo tax léeg-léeg bu jëy yi amee dañuy laaj ndax amoon na ulu baqiya wala déedéet. Te loolu kenn ku ci nekk yaa cay inscrire sa bopp de. Xam nga ñuy wax fii barki dem ba wala ajjuma bale passé, ñoom oustaz Yahya, seen centre ba ñu defar Xamante ni dañoo bëgg di defar.
Taxawaay bu am solo boobu.
Dafa war a am ci quartier bi, am ci jàkk ji, am ci réew mi, am ci domaine yëpp. Ngay sol sa dàll di defaree. Sëy yi am problème, diggante jëkkër ak jabar yi am problème, diggante papa yi ak doom yi am problème.
Nga ciy dox.
Nga ciy dox. Man nettali naa ko fii benn bés, temps bi sax ma dama toog mu yàgg, benn nit woo ma, ne ma dama am soxla sama jabar, te xam naa ni ñu bari dem nañ fa muy sottiwul, mais xam naa ni da lay déglu, te soo ma ko ñaanalee njëkk dina ma may.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko jox ma numéro, wax ma fu mu dëkk. Mu jox ma numéro, wax ma fu mu dëkk. Ma dem ba egg ca fam ma wax. Woo ndaw si, mu jël téléphone bi. Ma ne ko man la diw, maa ngi nii seen buntu kër. Mu génn jël ma. Ñëw bëgg dem jënd, ma ne ko boisson indiwu ma dara, indiwu ma.
Wallaay ndeysaan.
Ñaari baat rek ma indi. Mooy nangam ak nangam ak nangam. Moo daal ne ma loo ma ñaan ma may la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ma ne ko nga juboo rek te toog jàpp sa njaboot. Mu ne ma jeex na. Ma woo jëkkër ji WhatsApp, jox ko ko, ñu waxtaan, ñu yaa diggante loolu.
Xaaj Mor, yàlla na Yàlla sàmm la.
Loolu dafa maanaam Nim ma waree.
Loolu taxawaay bu rëy la.
Tey ji am na koo xamante ne su ma demoon di wax ak moom, danaan ma ba ñu takk sama say fekk woo ko.
Waaw.
Te xamul ne dama il faut que mu am troisième personne. Li ñu tuddee troisième personne.
Dëgg la.
Ak shaxsu salis dafa war a am. Yow da ngaa bijoo ak diw mii. Foog mu am une troisième personne bu réduire écart bi. Léegi nag ñu bari nag une troisième personne boobu, maanaam ñetteelu nit kooku, moom la ñuy bañ.
Moo la ñuy écarté léegi da booba dara du sotti. Wallaay, dara du sotti.
Loolu nag moo tax islaax dañ ko war a dellu si, parce que ci diine la bokk, ci réew la bokk.
Fondamentaux yi la bokk yu diine.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñoo xamante ni dañu war di sol seen dàll, lu soree ñu jegeel ko, lu yàqu ñu ñaw ko, di wax ci diggante yi lu baax, di defar lu baax. Mais nit ki mer nga xamb ko, baaxul.
Wallaay ndeysaan. Xaaj ma naa la jox benn exemple. Benn mbokk boo xam imam bu ñu xam na ci dëkk bi, jox ko cër. Fa am benn médecin boo xam ne dafa bëgg a vacciné yaayam. Yaayam ne du ma vacciné woo. Comme xam na ne day déglu kee, mu woo ko comme ni nga ko def nii. Ñu ne ko yow ba ma waxee vacciné ma vacciné, ca saa si la vacciné wu, te mooy yaay kii. Est là am na foofu, xam nga. C'est important.
Moo tax gis nga day jël ku nekk ñu jël la li nga mën def, ñu jox la nga def ko rek. Dama mës a dégg Serigne Cheikh, Serigne Moussa moo ko nettali, mu ne dafa am benn njaboot bu juum. Serigne Cheikh woo ko ne ko demal nga defar ko. Njaboot bi ni mu juumee nga defar ko. Muy Serigne Moussa di génn, mu woowaat ko. Ne ko bu fekkee booy wax ak moom day di seetal keneen mu wax ak moom.
Parce que ku ne am na ko rus.
Istibdaalul qiima bil qiima.
Wallaay ndeysaan. Allahu akbar.
C'est-à-dire yal na Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Maanaam ñun am nañu ay yu ñu mën a jàng.
Patrimoine boo xam ne
Patrimoine boo xamante ne, mais ñun dañu jàpp ne suñu àdduna yëpp xaalis la.
Wallaay ndeysaan.
Te xaalis da nga koy am ba pare am problème.
Valeur mooy nit. Valeur mooy nit.
Moo tax na nit ñi di defar Na nit ñi di defar.
ñu mag ñi.
Di wax luy defar, di def luy defar.
Am na solo, xaaj Mor. Macha Allah.
Wax luy defar, di defar. Bi ci des na bi may mujjee, nga xam ne waxtu bi jot na. Mooy mënuma laa d'accord ak yow ne damaa d'accord ak yow, te duma nangu keneen ku la opposé.
Waaw.
Parce que Yàlla nangu na ku ko opposé. Iblis opposé na Yàlla. Mais boo nangoo ne yonent bi nangul na Yàlla, sopp naa ko, da ngay nangu ne Iblis Yàllaa ko may nit ñi di ko opposé.
Loolu mooy li ñu tuddee idée unique, mënta nekk ci àddina bi nag.
Jeex na.
Benn xalaat kese di am. C'est impossible.
Mu nga waaye ay ci kanam mu ngi noonu.
Temps bi jeex na.
Ñi ci war a dégg dañ ko dégg.
Maxtaar.
Waaye waaw, wasalaamaaleykum.
Waaw, kon xam naa xaaj moo ñu joxe mbokki dig daje ak tafsir bi.
Incha Allah.